Sëñ bi dafa wax ne ki nga xam dafa sóobu di ab jullit bëgg a dem ci suñu borom na taqu tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag wax naa ne wax ko ci làmmiñ comme noonu ñu ko waxee mi ngi ci, waaye am na tudd Yàlla boo xam ne mu gën a kawe, muy addikru bil qalbi, sa xol di fàttaliku Yàlla. Ci xam nga am na ci aaya boo xam ne ci mujj ga dafa wax ne wala takun minal gaafilina, wala takun minal gaafilina day tegtale ne xafla la ñuy bañ, sa xol fàtte Yàlla. Sa xol nag ma labiré ko mbokk jullit yëpp, boo bañam fàtte Yàlla am na yoon wu gaaw, mooy ne yow toujours yaa ngi am ay xéewal yoo xam ne sa yoo xam ne Yàlla la ko defal. Xam nga damay far di misaal ni dama ko mas a dégg ci borom xam bu mag, mooy ni lépp loo am da nga war a jullit bi dafa war a xam ne Yàlla ko ko jox. Li ñu koy misaale mooy mi ngi mel ne yow sa mbokkum taalibe bi mu nekk fële ca réew ma, Italie wala Amérique, fi sëñ Lamine ñoom ñi ne, nga toog fii aw xew jub si, nga am ci jafe-jafe loolu jaaxale, xamoo yoroo ñaari dërëm yoo ci def, mu yónnee la dégg nga am 2 million yoo xam ni dana jagal dégg nga am xew wi, te boo weesoo da nga ci mën a def dundub at. Benn waay xëy suba fekk la sa kër, yaa ngi waajal saw xew, mu nuyoo yow jàmmante ne laa sëñ Abo Kebe day ca Amérique wala ca Italie moo la yóbbante 2 millions yi. Loolu ñaar di nga am, yow di nga sant waa ji la ko defal, waa ji nga xam ne moo jógee moo ñëw indaale yóbbante bi di nga ko sant. Waaye nag ka ngay gën a sant mooy kan? Mooy ki ka yóbbante ba. Kooku boo ko jot di nga ko sant cant gu rëy, di nga ko wol sa bopp, sant ko, maa ngi lay sant bu wér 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 ci li nga ma defal. Loolu nag mooy suñu borom. Suñu borom lépp lu ñëw ci yow, gaa yii daa jaar ci ñoom rek, war nga leen a sant. Man lam yaskuri naasa lam yaskurillah, riwaayaat yu bari la ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Waaye ki war a gën a sant mooy ki la yónnee xewal gi, mooy suñu borom. Xewal gu am moo la ko yónnee. Te nun suñ lépp ay xewal la. Masalan boo tëddee guddi rek tàmbali, boo tëddee guddi da ngay jekkee rek tëdd ne si tuut nga yëg ne nekkatoo, mu wër la indi woon nelaw yi, te nelaw mënta ñàkk ci nit. Boo amutoon ay fan doo xam looy nuru, da ngay jaxasoo. Kon ka la indil xewal gi mooy suñu borom, muy kii. Te boo demee ba li nga ci aajowoo doy, nga yeewaat nga gis ne am nga sa sago, loolu defoo ci dara. Xewal gënta mag nelaw, Yàlla defal la ko. Nit ki kon bu demee bay tëdd war naa fàttali ko Yàlla, xam ne nelaw yi kat Yàlla ko kii. Benn ngi noonu. Tey boo yeewoo, moo tax yonent bi lépp daa ànd ak zikru. Fi ne bu ma saa yeewoo day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi. Yu am solo, yonent bi lépp jàng na ko, dina wax ne maa ngi sant Yàlla. Saa yu yeewoo day sant Yàlla. Boo yeewoo dugg ci, na maa ngi ko jégal, dugg ci wanag wi masalan, boo demee tooke yi nekk sa biir nga Yàlla jàppandal la nga génne ko fa ci anam goo xam ni dafa jàppandi. Te yooyu bu desoon sa biir bii ay fan yu néew mën ngaa sax faatu, ndax dara, ndax ay tooke la ak ay posen yoo xam ne moom ngay génne foofu. Jàppandi gi mu la jàppandi nga koy génne, loolu aajo woon a sant Yàlla, aajo na nga fàttaliku Yàlla mi nga xam ne moo la xéwale nga mën a génne la. Am na ñoo xam ne fi ne bu ñu bëggee tuur ndox faaw ñu dem hôpital, ñu defal leen ay butéel génne ko, nga xam ne loolu sonle na, xamu nu ñu koy tuddee. Am na ñoo xam ne dañuy def ay jalis masalan, ku ne xam na ne am na feebar yoo xam ne fi ne toujours da ngay dem hôpital dem baagante ñu lay génne la génn. Yow na Yàlla musal la ci loolu, kon war nga fàttaliku Yàlla ci loolu. Moo tax yonent bi masaa génn ci lu mel noonu day wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani. Loolu la daa wax, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génn ci man lor yi nekkoon sama biir ba pare defal ma jàmm. Ndox mii nuy naan nii nga xam ne yaa maanaam boo fajee aajo ba noppi ñëw tiim ndox mi di waaj jàpp, ndox da nga ko miin rek, waaye xéewal gën koo màgg. Yàlla da ko def ci qualité boo xam ne moo dëppoog ni nga ko bëggee, nga xam ne ni maanaam fëttut ba ëpp comme ay diw, looy xut ba ëpp it ba weesu aajo ji nga aajo, da ko def ci qualité boo xam ni te fi ne da ko def ci da la ci jox quantité bu bare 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 ba nga xam ne li nga ci aajo lépp di nga ko am. Te ndox fi ne 3 fan boo ko amoon te amoo ndox da kenn du xamante looy nuru. Boo sënguwut naan moom dama ko jël lem, boo ko defal ay fan da ngay faatu. Kon ndox xéewal a ngi noonu koo xam ne Yàlla da ko jàppandal ci sa kanam, bari goo ko bari miin goo miin xéewal gi tax na yow doo fàttaliku ne lii xéewal la. Kon kooku war nañ ci sant Yàlla. Lekk tey boo tibbee ndab li nga gis aw jën fii, gis fii da nga am puloox, gis fii nangam nangam, te yooyu ku ci ne fa mu jógee ba agsi fi ci yow, buñ la ko waxoon ay kilomètres yu bay la, baykat ba bay ca Indonésie wala fii ceeb ba ñu jëlee ko fële, jën bi benn waaye jaar fële ca da nga am jiwaalo Napp ko fa muy wër ci gaa yi ba agsi ci yow, lépp nga tiimandoo ko ci sa palaat. Maanaam lépp li nit lekk mënta weesu xew ñaari xewal yooyu, loo xam ne ci suuf si la ñore wala mu jóge ci jur gi nga xam ne moom la ñu Yàlla xewale, te yooyu yëpp Yàllaa koy indi. Loolu kon boo tiimee ñam war ngaa fàttali ko suñu borom. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bu ma saa xewlu ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Baat yu am solo. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wi, te man benn pexe ci leel sama bopp wala kàttan awma ko, mu defal ma lépp ma suur. Yàlla mi ma defal ma suur ni maa ngi koy sant. Mi ngoog loolu lu am solo. Borom Darou Mouhty mii daana ci teg lu am solo loo xam ne maa ngi ko labiré ñëpp it. Bu ma sax xelu ba noppi ba wax loolu da ci teg alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Baat yu am dawqoo ngi noonu, baat yoo xam ni yu ay caf ko yu bari moo ci daje. Borom Daaru moo ko daa wax. Loolu bu ñu ci bëggoon waxtaan rek, ubudiyya ku leer moo ci feeñ, li ñuy wax salabul ixtiyaar du sëñ bi di ko wax, te mooy loolu da cee feeñ bu baax a baax ci baat yooyu. Kon yooyu it bu masaa xewlu moom borom Daaru la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale lee. Kon yow boo xewloo itam foofu fàttali ko fi Yàlla. Li ma bëgg a indi rek mooy nit ki jamono bu ne lu koy fàttali Yàlla mi ngi ak moom. Lépp loo def rek boo bàyyee xel da nga xam ne lii xéewal la ko jóge suñu borom, war nga caa sant sa borom. Loolu boo ko dëkkee sa xol ne tuut da ngay sopp Yàlla, da nga koy bëgg. Koo xam ne toujours moo lay defal xéewal yi, da nga koy bëgg. Boo ko bëggee nag dugg nga ci àjjana ji gaa yi wax. Bëgg Yàlla, bëgg mooy mbir mi, bëgg mooy mbir mi. Gaa yi bëgg Yàlla leen defal tawfeex sax ñu mën a nekkaat ci nit ñi, waaye lu ko mooy dañuy mujj dégg nga am dootuñu mën a nekk ci nit ñi. Bëgg moo tax ñu ci bari dañuy bari ay nattu, ndax dañuy mën a nekk ci jàmm bu pare teg seen bopp nattu yoo xam ni am na koo xam ne ci ñoom day wax ne man lam yaduq zulma alxabibi ka zalmihi xulwan faqad jahila al mahabbata waddaa. Nee na bëgg dëgg boo nekkul ci coono ba pare sa ki nga bëgg teg lay coono mu neex la boole ci, xamal ne yow da ngay wax rek waaye bëgg koo dëgg rek.